La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak ñun ba tey ci fii nga xamante ni mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall, si kër Serigne Amdy Fall Khady, ci liggéey bu tedd bii nga xamante ni mu ngi ko tàmbali woon démb, niñ leen ko waxee woon sànq. Ñi ngi nekk fii nga xamante ni mooy gétt gi, fii nga xamante daa janook abattoir bi, fas yéene seq ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi ay waxtaan woo xam daa jëm ci nag yi di gàtt yi nga xamante ni daa jëm ci ndog yi. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Rajaw naa ilaa naar fa li janaati kawsara sharifun karimun inda Tuubaa wa kawsara. Barke borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibra Fall. Sëñ Babacar Lo, ñu ngi lay màggalaat di la delloo nuyoo, di la siyaaraat baax, yaa mbooloo mi nga àndal di waa Daaru Bairé Fall TV. Jërëjëfati Fall.
Ñu ngi lay siyaare bu baax te di la delloo siyaar. Xanaa dañuy tàmbalee laaj bi ci liggéey bi fii ñu nekk nii, barab bi mooy fan ak nan la liggéey bi doxee?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana habli bi haqqi kawsari yumnal hayaati wa ujuri kasari. Barke borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba dina. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko waxee léegi ci njëlbeen gi rek, di leen siyaar baax a baax te di leen jaajëfal ci liggéey bu màgg bu tedd bii ngeen nekk, muy yaatal liggéey bi suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina bi nga xamante ni jamono jëpp maam kenn ko ne ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi koy bàyyi xel, te mu yittee Baye Fall yëpp nag di xëyee fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina ci njiitul Serigne Amdi Khady Fall mu Cheikh Chérif Assane Fall. Ah, fii nekk tey nag di gétt gi nga xam ne si maam fi la ñuy jëlee nag yi nga xam ne moom ñu liy liggéeyal borom Touba waxtu wu ne, muy liggéey boo xam ne si ndog yi dañ ko def fas yéene def bis bu jot. Ku ne xam ne Serigne Amdi Khady Fall kat njaarim da ko daan defee, waaye bi mu juddoo doone maam Cheikh Ibra di wéyal liggéey bi comme ni ko ñi fa nekkoon maam Cheikh bi ñëpp defee, di wéyal liggéey bi nag bis bu ne di ko amal fii. Fii ngeen nekk nag maam gétt gi saa su ne bu ndemee bu guddi jëm minuit jëm kaw, dañuy jëlee gàtt yi fii ci gétt gi di ko dugal fii ci abattoir bi di ko liggéey, ànd ko jëriñ ñi nga xam ne si ñoo jëriñam ñi ñoo koy taxawul liggéey bi. Cheikh Maodo leen Bara Fall gi nii taxaw nii moom seen nogoy, waaye sëñ Saliou Fall mu sëñ Cheikh Khady gi nii taxaw ak seen mag yi nga xam ne ñoom la ko ànd ak seen wayjur yi. Noonu lañ koy defee, ànd ko Baye Fall yi, ànd ci Pastef boo xam ne si bu mat sëkk, di ko tàmbali di ko teel te di ko liggéey liggéey bu set bu sell, ngir lu jógee kër maam Cheikh Ibra Fall jëm kër borom Tuubaa kat day sell, day set te day ñoŋ. Noonu daal nañ koy defee maam guddi gu jot, fas yéene ko tàmbali démb, tàmbali nañ ko démb, amal nañ ko biig ci guddi, fas yéene nag ci kàttan borom Tuubaa doolee maam Cheikh Ibra Fall di ko wéyal ba weeru koor wi jeex. Te saa su ñëwee rek ni Sëñ Amdi Khady Fall di waxee noonu rek lañ ko fas yéene defee, ku yokkul yaa wàññi, ànd ceeg Pastef ak dogg ba lépp mën a sotti ci kàttanu borom Tuubaa doolee maam Cheikh Ibra Fall ba am dina.
Xam naa loolu si loolu sax la ñuy desandi, ndax ñëpp xam nañ ni Sëñ Amdi Khady ndog yi njaareem la ko daa toggee. Ren mu ñëw Jannatul Maxwa, Yàlla indi dogal bi ci moom, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Ndax am na wuute njaareem geeg fii si abattoir bi?
Waaw, daanaka njaareem gi ak fii abattoir bi leen dong lañ ci gis yu xaw a wuute, muy maam milieu bi nga xam ne moom lañ ko defee, ndax maam fële kër la woon goo xam ne si kër Sëñ Amdi Khady la. Te it yéen daan ngeen fa ñëw, gis ngeen ko, mën na ni jataay ba xaw naa xat, nga xam ne fan daan lewetale ca ëtt ba, bu noppee fa lañ daan defar ba mu sell, taal fa mbana yi. Fii nag wàccaay la wax ma si ni kër maam Cheikh Ibrahima Fall la, nga xam ne dañ koo waajal, kër gaa nga ne am waañu boppam, defar abattoir bi fii am géttu boppam, nga xam ne maam nag yi fële lañ leen jëlee ci kees gu njëkk ga toxal leen ci kees gu mujj gi. Léegi abattoir bi di leen fi dugal, muy liggéey boo xam ne liggéey bu set lay doon, jotewut ak waañ wa dara. Loolu nag ay yokkute la ci liggéey bi, waaye tamit maam jëmmi jëfin wi ak ni ñu koy defee nii moom nañ doon di ko defee njaareem rek lañ koy defee. Li ci doy kéemaan kay mooy maanaam tamit am nañ ci maanaam lu doy waar, ndax biñ koy waaj ñu bari jàppoon na ne liggéey bi maanaam dañ koy gën a woyofal, waaye Serigne Amdi Khady Fall moom day ko wax ne si sa borom moo ko dimbali, moo ko taw féexal, ndax ba mu ñëwee lam nu jox annoncé rek yëgal na ko ca njëlbeen ga, mooy na ma ko doon toggee njaareem muy sama bool ya ma daan toggee du ma ci wàññi dara, bool yooyu nan na ma ko toggale noonu. Kon loolu kéemtaan la goo xam ne si maanaam loolu li muy wax ni Yàlla tëlewul dara te Yàlla amul kumpa, yàgg na ko wax. Kon baat boobu noonu moom doon na ko wax, waaye jëfee na ko ba àdduna sépp gis ko nii. Te incha allah rabbi noonu ma ko waxee noonu, noonu doon fas yéene demee. Baye Fall yaa ngi ni duñ dëpp, duñ daay, duñ dellu ginnaaw, saa su ne rek seen pas-pas di gën a dolli ko. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla moom lañ ci gis ci soppeeku, waaye bu dee jëmi liggéeyin wa ci njaareem ak bool yi soppeekuwul, fees mi niñ ko daan fees soppeekuwul, dara soppeeku ci.
Kon mën nañoo wax ni ña ne woon njaareem ñoo ñëw fii, ña daan lewatal, ña daan defar ak lépp benn la.
Ak saa ña ne woon njaareem ñoo ne fii, ndax it maanaam damay faral di wax ni lii nii lu Yàlla nangu la, waaye maanaam du leneen, ndax nit bu yoroon ay milliards taxaw di fay di recruter ay nit ngir defal ko liggéey bi nii ni ko Sëñ Amdi Khady Fall di amee, jàpp naa ne donte ñooñu bëggal nañ ko ko tamit mënu ko réussir noonu. Waaye nag maanaam nit boo nekkee ci mbir ba Yàlla fekk la ci nangul la liggéey ba, maanaam sa mbir noonu lay sottee. Ndax fi mu doon liggéey bi li ci gën a doy waar, bu ginaar yi ñëwee ña koy wàcce ña ngi koy wàcce, matt ma ña koy xar ña ngi koy xar, ñi ne ci nag yi di fees du leen yàqal dara, ña ne ca tur Yàlla ña nga ca tur Yàlla, ña ne ca café gaa ca café, kenn ku ci ne ña magasin ba, kenn ku ci ne daal la nga war a ne day dox te doo tàggu sa morom, te lépp day jaaw te doo dégg werante, doo dégg coow, doo dégg xuloo. Kon loolu liggéey la boo xam ne si Yàllaa ko nangu, noonu lañ ko jàppee. Kon daal da soppi ko ci maanaam fi mu doon nii dañ ci gën a mën a gën a taxaw daal lañ ci gën te di ñaan sëriñ bi defal nu kàttan rek ban ko mën koo gën a àggale.
Bu dee waxtu wi.
Waaw.
Ban waxtu ngeen tàmbali ak ban waxtu ngeen faral di noppi?
Waaw, daa maam démb nag maam boo xoolee bi ñuy tàmbali bii ci guddi maam, ndax liggéey bi démb dañ koo yokk, ndax maam barki démb defar nañ 17 gàtt, waaye démb bi ñëwee defar nañ 30.
Te it maam bi ñu ñëwee minuit jëm kaw lañ tàmbali, waaye bi ñuy noppi ci toj beeg natt beeg yëpp daanaka maam fajar daal jot na, boobu 5 heures du matin jot na jëm 6 heures. Bi ñuy waxtu bi yóg di waaj ngir xëdd daal ci na toll ci war a noppi. Waaw, xam naa.
Liggéey bi ñan ngeen koy faral di àndal fii?
Waaw, liggéey bi ñu koy faral di àndal mooy gone xale yi Touba Boucher yi rek, ñi nga xam ne si maam bëgg Sëñ Amdi Khady Fall lañ def lool. Njaareem bañ ko fa daan liggéey ñoo daan jël seen i paas Touba di ko jële ci yeneen gox yi fu ne ci dëkk bi di ñëw yor seen i jaas yi. Maam boo la gisee ñun nuru góor yàlla yi nga xam ne ñoo daan xare Badar, duñ yàkkamti lu nag yi maam sedd bañ leen bismillah ban jublu ci, te bëgguñu ci dara nag lu ngërëma sëriñ bi képp. Bu am na buñ leen du leen jox daraat, maam xam na ne Pastef boobu ñoom am nañ ko bu wér a wér, te dog googu tamit ñu ngi koy wane saa su ne. Nga xam ne maam bëgg lañ ci am ak dog, bëgg sëñ bi bëgg koo liggéeyal. Nga xam ne saa su nag yi tëddee seen yitte yëpp mooy maam sëñ bi joxe ndigal ban fees nag yi, toj ko ñe ne ci ababa, ne ci ababa, raxas ko ba mu set, jël ababa bi def ko ay barkeel muy añ yi, jël ndawal gi nga xam si moom mooy ndawal gu xonk gi nga xam si raxul dara, boole ko ak nen yi togg ko ba mu ñor sell te set, te ñu muur ko ci ay morceau weex tàll dem jëbli ko borom Tuubaa. Pastef boobu daa gone woon nañ ñu ko, te xam nañ maam duñ ci deltu ginnaaw, duñ ci arrière, ndax fii boo fi téyee biig sa yaram day daw, ndax seede bi ni muy mitee maam da ngeen a gis ñu ñàq tooy xëpp yor seen i jaas yi mel ni ñuy xare Badar, boole ko di kaf ak di ree, kilifa yi toog di ci seen wet di leen encouragé. Loolu maam da nga xam ne lii nii maam Cheikh Ibra Fall donc moo ko mën am, waaye moo ko mën, waaye borom Tuubaa donc moo ko mën am. Kon ñu ngi ñaan sama borom gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral, ba kenn ku ci ne ngay indi ay nag di ko di pare boole ko sumi ko fóoti ko di ko liggéey, ba say doom ak say sët di ko liggéey te dencee ngërëmu sëriñ bi.
Amiin. Si nag yooyu la ñuy des sax, xam nga wax nga ko sànq, tey 30 nag la, loolu du ay caaxaan. Kon ñi nga xam ñi ngi seetaan nekk ci réew mi ak bitim réew mi, loolu nga leen di woo ci nag yi, rawatina ci ndog yi.
Waaw, ak saa ko loolu nag lu am solo ngi noonu, maam woot ñi nga xam ne si maam dañoo ne ci biir réew mi ak bitim réew, ndax jëf ju mel nii kat jógee kër maam Cheikh Ibra Fall jëm kër borom Tuubaa, yaakaar naa ne ku bëgg dara te bëgg ngërëmul sëriñ bi, yaakaar naa war nga ko mën a jaare fii, ndax sëriñ bi moom dafa wax ne maanaam ku aw ci yoon di dox maam te wàccoo ko di nga dab li nga bëgg mbaa li nga bëgg a dab la. Loolu sëriñ Cheikh Khady Fall di rek sëriñ bi moo koy wax baat boobu noonu, yàgg na ko. Sëriñ Amdi Khady nag loolu la xam, ndax ba mu ne bërët rek doon Cheikh Chérif Assane Fall, yaakaar naa ñamu jot a yónni benn at la doon ñu wër ndog yi di ko laaj, waaye daf leen woo ba mu ñëw daal ni leen maam li ma nekk ni ku mu ñor na nga ñëw fekk si ma, dootu moo di laaj kenn dara, li ko ànd ak man te bëgg xam li ma nekk ñoo fekk ma ci. Doggam dogoon nag naa ko dem ma dem ko duwul ma dem, ci la ko yàlla fekk si ba maanaam àdduna sépp yëg nañ ko tey fekk si ko ci. Kon ko yor sa wërsëg te yor see xiiwal te bëgg koo rawale kër borom Tuubaa, jëfa jëngi jox ma si jural nangu la, ndax moom lu waay booleeg moom mu boole ko li mu jot joxal la ko sama borom, ndax bëggul dara yitewul dara. Li Sëriñ Tuubaa di wax ne riddan wa rahmatan minallaahi badi xëyru mën a dunya wa fi ajami, loolu Sëriñ Amdi Khady Fall da koy yëg bu baax, te loolu rek lay dund, moom day fàkko jox borom Tuubaa, moom ci loolu rek la nekk. Waaye xam nga ne bis bu noot maam 30 nag nga forcé ko dugal weeru koor yàlla lëmm, boole ko ay ginaar, boole ko yeneen yi nga xam si mooy xéwal yi ne ci biir daara ji, loolu ku ko engagé xam nga ne engagement bu rëy te borom fit nga, te yàlla jaral na la. Kon ko yàlla jaral te nga bëgg a booleeg moom, waar waa ngi nii biir réew mi ak bitim réew, na ko ñëpp yëg. Waaw.
Waaw góor, jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.